Lu ñuy dara. Te it sëñ Cheikhouna, gis nga wax ji ma wax démb, xaw ma tey ci suba, ne Poutine wax na ko ak a wóor. Nee na ku ci sot wala nga jàpp ci jàppin woo xam ne wii xëy na la nga jàppale Ukraine, da ngaa dem a dem a dem ba Russie li ca loru, maanaam nga jox leen gànnaay wala nga rey kenn ku nekk ci Russie wala nga attaqué wala nga maanaam jàppale Ukraine daal goo xam ne gi Russie loru na ci. Dégg nga lam ca teg, dafa ne ku ko def danañ fay lu ëpp la nga yaakaaroon ne teg na ko, te ci sam réew lañ lay fekk bombardé la. Te loolu ba mu koy wax faale wu ci Amérique ak France. Xam nga Ukraine li ko nax sax dafa bari. Gis nga yaatu na nag, dëkk bu yaatu la nag, ndax maa ngi wax barki démb, xaw ma démb, naan 2020 bi rek matoon nañ 44 millions ak nangam virgule 13 xaw ma. Te xam nga boo ci yokkee 2 at lu mu gàtt gàtt 1 million wala 2 millions dana ci yokkuwaat ci ay nit wala lu ko jege, ndax dëkk ba daa yaatu. Mais Russie ñoom seen yoon nekkul ci loolu, ndax mat nañ 10 yoon Ukraine. Mais problème bi mooy, xam nga li nga wax dëgg la, président bi wax na ko, Zelensky wax na ko, nee na intervention bi ak réaction Europe bi dafa yéex lool, ndax lam jortoon mooy li ma wax léegi ci kaw ne conseil de sécurité bu ONU bu ñu dajaloo mën nañoo déployer ay soldats, parce que comme américains yi dañoo muus ca tàmbali ba déggoon ngeen lan doon wax naan dana yóbbu 100 000 militaires foofu, yóbbu leen ci wetu yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ko jege pour artuwaale Russie. Bu loolu ban ko waxee, Poutine dafa ne faale wu ma leen. Léegi nag li gën a doy waar bi nga xamee ne xam nañu bu demee ONU bu ñu wotee du jàll, ndax Russie am na droit de veto. Droit de veto mooy bu ñëpp àndee ci loolu, juróom am juróomi réew yoo xam ni ñoom su ne duñ ci ànd rek loola dootul jàllati. Te Russie ak Chine ca lañ bokk, te Chine mi ngi ci gannaaw Russie. Bachar al Assad maa ngi ko dégg léegi muy jàppale moom tamit Poutine, ndax xaritama, ndax gannaaw yàlla moom moo ko rëcculoo ci Syrie. Léegi nag Ukraine daf cee boole woon sax di saboté waale Russie. Saboté gi mooy xam na ni Russie ak réewu Togal yu bëree bëri, ay France yi ngay dégg ak ay Angleterre ak ay Allemagne yëpp faale wu leen. Mu dem nag léegi di collaborer ak ñoom, di jéem a sax négocier ay partenariat, ay OTAN, naan soldats si mën nañu jaar fii, ay entraînement yu demee noonu. Mu ne ah, xaaral kii nag ma jóg ci ay mbiram, ndax tey ji OTAN bu sampoon foofu dana ci kaw dana am parti yoo xam ni foofu ñuy wax mer Noire day mel du ko daf koo xaw a tiim. Te comme Poutine moom xam naa ne kenn mënta wax nit ki ab bandi la, waaye moom nit la koo xam ne ki dara dara feesul bëtam, dara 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 dara. Moo tax mu ne gis nga bi ñu problème góor jigéen yi borom ñaari tur yi, Poutine dafa ne woon ku ko fi légaliser ma rey la, te du jullit. Bi gaa yi ba mu xamee loolu nag la ne léegi nag xaaral ma jóg nag ci Ukraine mi. Fekk na pays yi koy yi jàppale Russie yëpp te jege ko, Ukraine daf leen doon bundu xatal ñoom itam, mooy comme li nga wax léegi nii. Tubaab yi nag kaay ma xamal leen seen intérêt du leen jaral yóbbu seen i soldats du leen di rey de. Tubaab yi kay bu ñuy intervenir dañuy dem ci réew moo xam ne mu ñoo fay lëmbee yore sécurité ba, waaye réew moo xam ne boo fa defee intervention yi te ëpp waa ji doole foo jëm.